Yi ànd ak ñun di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek, ñëwaat ak yéen rek ci xibaar bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi leen koy toppal te mu xew fii ci diwaanu Thiès kaay, ñeel daal itam nag faatu waa ji nga xamante ni mi ngi wokki turu Beña faatu, di ko jaal ay mbokkam bu baax a baax. Moom nag ki ko faat nee nañu mi ngi wokki turu M Diallo. Mbir mi itam daal ba tey rek ñu ngi ci xuusani, ndax rek li ñuy bëgg rek moo di fexe daal ba apporter leen la nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo daal di xew ci situation bii nii, ngir nag leeral, waaye tamit itam nag bañ a gaañ kenn, ndax yenn saa yi dañuy naan xibaar bu xewee rek dañuy itam nag fexe daal xuusandi ngir andi leen ay leeral ci mbir mi. Mbokk yi, démb ba léegi ñu ngi leen di andil ay itam nag information ci li nga xamante ni moom moo di faatu waa ji di Beña. Moom Beña di ab maçon comme ni nga ko waxee woon ci suñu maanaam information yi weesu, waaye tamit di ab rappeur bu nga xamante ni dafa yëngatu loolu ci mbirum itam nag aar. Alxamis yemoo ak 7 fan ci weeru août atum 2025, 20 heures ba 21 heures, moom mi nga xamante ni moom moo di Beña mi ngi woon këram, ndax ci ay kàddu sax ya nga xamante ni gis nañu waajuram bu góor yëkkati ko, li mu xam ne daal moom moo di kat doomam ji ci buntu kër gi la toogoon, ak fi muy jékki-jékkee kat ñu ne ko jëm nañu sa doom, daanaka benn la. Waaye loolu lépp nag dinañ ci ñëwaat mbokk yi ci itam nag ay précision ak itam la nga xamante ni ba tey rek ñu ngi koy gëstu, ndax itam dañ leen préciser ñun lépp luñ fi wax ay gëstu la yu nga xamante ni dañ koo gëstu ci ay nit yu ñu mën a andil ay xibaar ngir yéen itam ngeen mën a am ay leeral ci li xew dëgg-dëgg foofee ne ci diwaanu Thiali. Bi ci njëkk moo di moom mi nga xamante ni tey jii moom moo di Beña ñàkk bakkanam, dëkkul Thiali bi nga xamante ni fa la mbir mi amee, waaye mi ngi dëkk ci diwaanu Jaxaaw. Am na tamit ñu ne sax moom xale bu jigéen moom itam miin na loolu Jaxaaw jëm Thiali, côté monument beeg yooyu yëpp itam daal tudd nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Waaye jàppale ngi daal Thiali bi nga xamante ni foofu moo nekkoon lieu de crime bi, foofu ñoom ñaar ñëpp dëkkuñu fa, waaye dañ fa amalante ab rendez-vous. For nañu ci itam nag kenn ku nga xamante ni jege na xale bu góor bi di Beña, ñu ne kat xale bu jigéen bi moo ko joxoon rendez-vous. Ba sax am na koo xamante ni tey jii kat bi Beña di génn moom moo gunge woon Beña. Léegi kooku mooy kan, lan la joué kii itam nag mbir mi dinañ ci xuusandi ngir dabal leen xibaar yooyu, waaye pàcc boobu mbokk yi amaguñ ci lu leer. Li ñu ci intéressé rek moo di Beña ak M Diallo muy soxna si nga xamante ni moo ko faat, ñoom ñaar daje nañu Thiali. Mais xam nga bu doon dañoo daje Thiali ci ab buntu kër wala ci ab bërëb bu nga xamante ni peut-être dina am ay nit, wala ci zone bu nga xamante ni kat tey jii kat dina tax lu fa xew nit ñi gis ko, laa peut-être ñu bëree bëri dinañ mën a xam kat lii moo xew. Ndaxte am na lu nga xamante ni am na, waaye daal ñun li ñu mën a andi ay leer daal moo di fi jam bi commencé ak ba fii itam nag li topp ci jam bi. Mais laataa jam bi itam tamit ñoom ñaar am na ci benn espace bu nga xamante ni daje nañ ko. Espace boobu nag mi ngi biir Thiali. Espace boobu ñu daje ñoom ñaar biir Thiali la nekk, ci itam nag genre benn espace bu nga xamante ni daal dañ koo xaw a clôturer. Mën naa wax ni sax lu pareegul la ñu koy tabax, mën nañ ko tuddee noonu, ndax fa bërëb ba nga xamante ni fa la mbir mi am, ci suñu ay investigation fekk nañ fa vis, maanaam jaaro vis yooyu xale yu jigéen di def wadd sur les lieux. Waaye tamit ab lam bu nga xamante ni tamit dafa damm wadd sur les lieux. Kon ñaari itam daal mbir yooyu daal ci investigation yu nga xamante ni def nañ ko, fekk nañ ko ci bërëb bi nga xamante ni moom la mbir mi amoon, ndax ñoom ñaar fa ñu nekkoon ak fa xale bu góor bi faatoo bokkul. Léegi nag lan moo tax ñoom ñaar ñu joxante woon rendez-vous ci espace boobu nga xamante ni ñoom ñaar ak Yàlla dong moo fa am? Lan moo xew ci biir? Am na ñu dem ba ni sax ñoom ñaar dañoo sekkoon relation amoureuse, ñu bàyyante, amoon nag lu ñu doon régler ñoom ñaar ci seen biir. Mais problème bi moo di dafa am benn arme bu nga xamante ni dafa teew ci scène de crime bi, mu di paaka. Paaka bi sax dem nañ ba décrire nañu que couleur, maanaam couleur orange la.
Bokkul ak paaka mburu yu 100 francs yi, mais paaka yooyu boo xoolee 200 lay jar, boutique yi dañ koy jaay. Mais problème bi moo di paaka boobu noonu nga xam ne tey jii kat moom M Diallo moom la jam Beña mu daal di faatu. Kan moo andi paaka bi sur les lieux? Waaye lu ci mënti am daal paaka boobu moom xale bu jigéen bi moom la jël daal di koy jam Beña. Fi mu ko jam aussi préciser nañ ñu ko, ndax ña fekkee mbir yëpp nee nañ daal ci suufu weenu góosam la ko jam. Jamu ko nag automatiquement moom Beña mu daal di daanu. Waaye ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, nee nañu moom Beña bi ko femme bi jamee moom moo njëkk a génn. Xam nga buñ la jamee instant boobu da ngay commencer di ñàkk force, da ngay commencer di ñàkk doole. Waaye moom Beña traîné na par exemple ay 50 mètres, 60 mètres ba génn fa mu nekkoon, xaw a dugg ci benn koñ, dox tuuti benn espace bu amoon jalu suuf, foofu la daanu moom Beña. Mais ba tey taxul nag moom M Diallo daal di génn. Moom Beña nag bi mu daanoo foofu nag la am ay nit yu nga xamante ni ñu ngi doon toog ci côté yooyu, ñooñu ñoo daw si bëgg koo assister. Instant boobu nag gis nañu maanaam paaka bi sax ci suufu weenam gauche, muy onku di lutter ak la nga xamante ni moom moo di métit bi. Mais boobu ba tey ña nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a teew sur les lieux xamaguñu li xew. C'est par la suite nag moom M Diallo daal di jóge fa nga xamante ni fa la nekkoon, muy fa mu daje woon ak Beña, daal di génn. Dafa génn automatiquement ñëw ba fa nga xamante ni daal foofu la gars yi dajaloo. Gars yi ne ko waa kii lu ko dal nii, ndax gis nañ ko moom mu ñëw. Mu ne leen kat dafa am benn gel bu ko jam, dugg na ci àllu caali bi. Xam nga loolu nag buñ la waxee automatiquement diw mii dañ koo jam, ki ko jam aw ne nii, kon ñoom dañuy jàpp ni que ba xam agression la am loolu. Fekk instant boobu tamit nag sur les mêmes lieux amoon na ay nit yu nga xamante ni ay takk der lañu, ay militaire lañu, ndax xam nga zone boobu itam nag dafa jege base militaire bi nga xamante ni moo nekk Jaxaaw. Kon du ñàkk am ñu nga xamante ni itam tamit ay militaire lañu, foofee ne la ñuy loger. Ñooñu ñoo bëggoon itam nag topp ka nga xamante ni moo leen joxoñ. Mais xale bu jigéen bi instant boobu daf leen lal piège, ndax joxoñ na leen yoonu àll caali bi, ne leen ki ko jam nii la aw. Mais moom nee na ñëwaat na ba sëgg ci ki nga xamante ni moo di Beña, jël téléphone Beña. Mais instant boobu Beña sonn na. Bi mu jëlee téléphone Beña nag maanaam bëgg a dem la am ku ko téye. Kon bu ngeen ma déggee, moom xale bu jigéen bi nga xamante ni moo jam Beña bëggoon daw, dafa bëggoon débarrassé wu pour daw xool fu mu jaar dem, mais am na ku ko téye. Instant boobu ñu ngi la jéem a laaj Beña yow lu xew. Ci nag la Beña joxoñee ka nga xamante ni moo di M Diallo, mu ne xale bu jigéen bii moo ma jam. Instant boobu ñu téye ko, foule bi commencé bëri, moom M Diallo fexe na ba daal di daw. Mais aussi laataa muy daw am na benn borom Jakarta bu nga xamante ni moom itam il faut ñu tudd ko ci mbir mi, ndax borom Jakarta boobu nee nañu M Diallo moom la woo ne ko kaay fekk ma bërëb sàngam, diwkat dama koo jam. Mais loolu daf ko wax en toute discrétion, mais ñiy seetlu ñoo seetlu mbir moomu. Ci noonu nag lañu itam daal gisee am Jakarta bu ñëw, dem na sax ba naan Beña ak M Diallo lii lépp waxoon naa leen ko, tey gis ngeen li mu jur. Kon donc am na lu xew dëgg-dëgg ci biir ci diggante Beña ak ka nga xamante ni moom moo di M Diallo, ba tey leeragul à 100%. Donte nag am na yuñ ci junj, ndax la tax ki nga xamante ni moo di M Diallo automatiquement bi mbir mi amee moom xam na ni def na li muy def. Lan moo tax mu jël téléphone Beña? Ndax daa am lu mu doon rawale, ndax daa am lu mu bëggoon itam nag mu denc ci téléphone bi? Loolu tamit point d'interrogation la. Xam naa bu enquêteurs yi xuusee la nga xamante ni daal moom moo di ci seen enquête dinañ ci xam dara. Mbokk yi, noonu 21 heures la mbir mi am, ci la commissariat central daal di ñëw, ñoom itam def nañ ci liggéey bu am solo, sapeur pompier daal di ñëw. Entre temps jéemoon nañ sax xool yan piste la ñuy jaar ba jàppaat xale bu jigéen bi, mais noonu nag la am ku woo xale bu jigéen bi mu wax leen position am. Noonu la police fexe daal ba fekk ko quartier dixième, ndax boo xoolee diggante Thiali, Jaxaaw ak dixième ay quartier la yu nga xamante ni dafa duggalante, ndax diggante Jaxaaw ak dixième nekk na, Jaxaaw mooy quartier boo xam ne itam daal maanaam boo jéggee tali bi ci raay bi ngay àgg, boo jéggee raay bi automatiquement li Féetee ci itam nag raay bi, loolu lépp nag moom mooy dixième. Kon donc effectivement Jaxaaw ak dixième ak Caali kon yu lëkkaloo la. Léegi nag lan moo tax M Diallo dawoon dixième? Loolu tamit dinañ ci xam dara, ndax dafa am keneen ko couvrir foofu, dinañ ci xam dara. Waaye daal mbokk yi, lu ci mënti am itam daal, mbir mi du agression, mbir mi ndax ñu bëri ñu ngi doon coow mbirum itam insécurité. Waaye daal jàppale ni kat mbokk yi, la nga xamante ni dëgg-dëgg daal moom moo daal di am diggante Beña ak M Diallo, mën naa am bu enquête bi xuusee ay mbir yu doy waar dina ci feeñ. Ndax xam nga mbir moom bu amee yenn saay rumeur day daw. Li ñu njëkk a itam doxal comme rumeur daal moom moo di nee nañu moom mii di Beña dafa ñëw ci itam nag M Diallo ne ko kaa ñu bàyyante, M Diallo jël paaka jam ko. Mais tamit am na sax ñu nga xamante ni dàkk nañu version boobu, ndax am na ñu wax daal ni que am na lu nga xamante ni doxoon na diggante ci seen ñoom ñaar, ba nag itam nag mbirum daal tiitaange am ci, ba bëgg rawale sa bopp am ci, ba bëgg setal sa der am ci, tax daal itam nag tey jii ku nekk daal amoon ci position ngir défendre sa bopp ba li am daal di am tey jii mbokk yi. Waaye daal moom mi nga xamante ni moo di M Diallo, jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon, jàpp nañ ko, dossier bi mi ngi ci élément wu police yi. Ñoom itam ñi ngi xool daal lan la ñuy def ba gën a xuus ci la nga xamante ni daal moom moo di xibaar yi. Waaye daal mbokk yi, pour rek ngeen tënk ngeen dégg ma daal, jàppale ni que nag moom M Diallo moom ak lu mënti am rey wa mënoon naa ñàkk, ak lu mënti am tamit même bu dee kii di Beña daf koo tooñ, porte plainte mu ngi fi. Ndax nit yaakaar naa bu ñu nekkee ci itam nag ab réew mu nga xamante ni du la loi du plus fort, mais nag dafay itam dañuy établir ay règles ak ay loi yu nga xamante ni dañ ko war a tënk ci société bi. Waaye daal ak lu mënti am moom M Diallo mi li mu def ëpp na. Mais nag problème bi nag moo di lan moo andi ñoom ñaar tension yéeg ba jam paaka am ci. Loolu tamit mbokk yi, il faut ñu def ci ab point d'interrogation. Paaka bi ba xam moom M Diallo moo ko àndaale pour défendre boppam, ba xam Beña moo ko àndaale. Waaye lu ci mën a daal, paaka bu orange boobu nga xamante ni tudd nañ ko sur les lieux, war na mën a am ay leeral pour ñu xam dëgg-dëgg ana kan moo daal di itam nag faat, wala ana kan moo daal di andi la nga xamante ni moom moo di arme bi. Mbokk yi, bu ñëwaatee ci la nga xamante ni moom moo xew ca Jaxaaw ca kër Beña bi mu amee, moom papay xale bu góor bi ñu ko woowee, choc la daal di am, ndax sa doom bu nekkoon ci buntu kër gi 21 heures même maanaam wala avant 21 heures juste, ñu jékki-jékki ne la kat sa doom faatu na, loolu dafay xaw a doy waar ci sa bopp. Kon daal jàppale ni que nag mbokk yi, ba tey jii nii néew Beña jotaguñ ci, ndax autopsie daf ci daal di am, ndax fii la ñuy jaaree am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci lii di maanaam faat bi. Loolu lépp dinañ ci andi ay leeral. Mais tamit mbokk yi, askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca Caali, mu di bërëb bi nga xamante ni fa la itam nag faatu bakkan bi daal di am, ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen dimbali ci ay leeraay, ndax bërëb boobu nga xamante ni ñoom ñaar daje woon nañ fa daal, nekk na foo xamante ni itam daal à partir de timis kenn du fa jaar. Léegi nag lan moo tax ñoom ñaar ñu préféré lieu yooyu? Lan moo tax ñoom ñaar ñu préféré joxante rendez-vous foofu? Ndax dafa am lu fa xew. Loolu lépp nag mbokk yi, am nañ yaakaar ni que bu ñu xuusee ci li nga xamante ni nag moom moo di suñu enquête, daañu ci andi ay leeral. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante jàll bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Beña ay mbokkam, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Mbokk yi, lépp lu ci besaat dinañ ci ñëwaat incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.